Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer namul benn bur buñ war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñépp te di leen baal aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, noo ngi leen ñu ndokkeel ci bis bin génn démb, ñu ci doon fàttaliku Cheikh Abdullahi Diop moom Serigne Omar. Di leen ndokkeel ci bisub tey bii nga xam ne ñi ngi ciy fàttaliku Serigne Hassan moom Serigne Omar. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñaan yin leen ni ñaanal ak di leen fàttaliku, suñ borom jotale leen ko. Bokk yi, suñu xutba tey ak fàttali la goo xam ne dénkaane bu borom penc mi dénkoon ki ni fàttaliku tey la. Sëriñ Omar radiyallahu taala anhu moo bindoon benn dénkaane, adressé ko Sëriñ Xasan, muy xaasatan, waaye li nekk ci biir dénkaane bi ammatan lil muslimin la, jullit yépp ñoo ko mën a jariñoo. Kin ko adressé mooy Sëriñ Xasan mi ni wooteel bis bi tey jii, waaye njariñ li ci biir dénkaane bi jullit yépp ñoo ko mën a jariñoo, ndax lépp génnut diine lislaam, lépp génnut ak taalibe, lépp génnut ku bëgg a dem ca borom bi subhanahu wa taala. Yéen jukka nga war a làmboo ba mën a àgg ci borom bi subhanahu wa taala. Moo waral bim nuyoo nuyoo yu mu tel yooyu, nuyoo yu sell yu tedd yooyu, jëme ko ci doomam ju tedd ju sell jooju muy Sëriñ Xasan mi ni fàttali ko tey. Daf koo wax ne ko: maa ngi lay digal ci nga góorgóorlu ci sa ndigali sëriñ, ci loo xam ne waajib la, muy lu war, wala loo xam ne luñ sopp la, wala lu dagan lu baax. Foofu nag bokk yi, loolu sëñ Omar wax ne ko maa ngi lay digal ci nga góorgóorlu ci sa mbiri sëriñ. Ab sëriñ akub taalibe ñoo bokk yam ci ndigalil Yàlla yi. Li Yàlla digal sëriñ bi moom la digal taalibe bi, li Yàlla digal taalibe bi moom la digal sëriñ bi. Ñaar ñooñu, bu la ko sëriñ bi fàttaliku wut, Yàlla la ko sant, fàttaliku sa bopp. Bu kenn xaar ab sëriñ naan la jullil, wala mu naan la wooral, wala mu naan la ajil, wala lu nangam ak nangam. Loolu yaag sëriñ bi na ci bokk, Yàlla leen ko sant. Kon waroo cee xaar sëriñ bi bu la ko digal. Sëriñ bi nag waru gar la ci moom mu di la ko fàttali saa su ne li nga xam ne waajib la. Li nga xam ne tamit dañ koo sopp, muy li nga xam ne soo ko defee Yàlla dana la ci fay, waaye boo ko bàyyee doo ci am bakkaar. Kon bi mu ko digalee mu góorgóorlu ci ay ndigalal sëriñam, dafa cité ci ñeent yi nga xam ne soo demee ci arkaanul islam wala iman, danga ci fekk ñi di ko jàngale, muy alwaajib wal manduub wal mubaax, am na makruh, am na xaraam. Ñu war a ràññee nag lan mooy ak sëriñ ak doomi seex. Képp ku jàng ba am xam-xam, ab sëriñ nga. Doomi seex la ñuy donnante, waaye ak sëriñ kenn du ko donnante. Sa baay day nekk ab seex, wala sa maam nekk ab seex, ñu jóge fi nga toog seen place di ab seex comme ñoom. Waaye ak sëriñ moom, ku jàng ba am xam-xam, fa séenee dund la ngay dund xam-xam nga, ab sëriñ nga. Léegi-léegi nag nit dana doon sëriñ doonub seex. Léegi-léegi ab seex dong ngay doon, doo doon ab sëriñ, ndax da ngay toog fa nga war a toog jàngoo, kon ab seex nga. Boo boolee jàng nag, xam la nga war a xam, ab seex nga, ab sëriñ nga. Lu ma tara ñeengoog diggante sëriñ ak ab seex. Kon li njëkk ci dénkaane bi mooy na nga góorgóorlu sa ndigali sëriñ. Mu ne ko maa ngi lay dénk alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi, yow Sëñ Asan. Loolu it mu ko dénk, moom la ko sëñ Tuubaa dénkoon. Sëñ Tuubaa mi dénkoon sëñ Omar koroog ba mu koy yeewi ne ko ñaata loxo nga am? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ndeyjoor bi na nga ci jàpp téere bi Yàlla bi, càmmoñ bi na nga ci jàpp sunnatu rasul.
Ñaar yi loo ci gisul yow Omar bu ci attew. Loolu sëñ Omar joxaat sëñ Asan, ma ngi ko jël waat ci sëñ Tuubaa ci dénkaaneem. Mu ne ko képp koo xam ne nag yaa ngi attewoo loo xam ne nekkul ci alquran ak sunna, fa hiya raddun ay mardud, dal la koy delloo waaye du sukkandikukaay. Kon bokk jullit yi, rawatina yéen njabootuk sëñ Omar gi, fu ngeen mën a nekk na ngeen teg seen tànk ci alquran ak sunna. Fu ngeen mën a nekk lu ngeen di attewoo nay alquran ak sunna. Defe naa wala teg ci bakkan wala sa jëfi bopp ca loo xam ne boo ko doon laytaane ci diine lislaam du ca nekk, ku bokk ko ci njaboot gi da nga ko war a moytandiku. Booy jaay ko jënd na nga jàng xam-xamu jaay ak jënd ci alquran ak sunna. Booy commerce noonu, sooy business noonu, booy julli noonu, lépp looy def na nga seet lu ci diine lislaam santaane nga jaar ca loolu, ca bañ a doxee sa xelum bopp wala sa xalaati bopp. Loolu bokk na ci li sëñ Tuubaa dénkoon sëñ Asan, te laata mu koy dénk sëñ Tuubaa ci bopp moo ko dénkoon sëñ Omar. Mu waxaat ko ne ko maa ngi lay ñaanal yow sëriñ Asan ak say kem ak képp koo xam ne dalaa sopp ci Yàlla tax. Ma leen di sant na ngeen soxlawoo al istiqaama, mooy ak jub ak sax ci sunna ak téere alquran bi. Bokk yi, loolu waay ëppalee du dul ak njub, bu ko seet, bu ko xool. Loo bari bari la alal, loo bari bari la xam-xam, loo bari bari la kattan ak lu mën a doon, su ko ak jubadi amee jërum ñee, su ko ak jubadi dalee jërum ñee. Kon nag lii mu sëñ Omar dénk sëñ Asan na ko maa ngi leen di dénk ngeen soxlawoo ak jub. Yéen njaboot gi fu ngeen mën a nekk na ngeen soxlawoo ak jub, te buñ leen gis ci lu jubadi wala luy nuroog ak jubadi. Buñ leen gis ci ak jubadi wala luy nuroog ak jubadi. Bu leen lekk alali jàmbur, bu leen tooñ, bu leen jëw, bu leen xastaati, bu leen def lu naqari Yàlla. Na ngeen sax fu ngeen mën a nekk ci ak jub. Sama maam ab seex la wala sama maam ab sëriñ la ba tax lu la neex nga def, am na ci loo xam ne fii ci boppam la ko àtte woo. Sëñ Omar daana wax ne képp koo xam ne yaa ngi nar a nekk ci àdduna di def la la neex, li may ñaan Yàlla fii la la koy defee, ndax ëllëg du ma fa jàppante kenn. Kon nan bàyyi xel loolu ñun njaboot gi. Kon dénkaane bii fàttali bu mu fàttali sëriñ Asan la, waaye ammatan lil muslimin, jul yépp ko war a déglu. Mu waxaan ne ko Yàlla na ñaan goo xam ne Yàlla na leen Yàlla saxal ci seen digali sëriñ ci barkeb alquran. Ne ko yow murid bi, ak murid tam moom leer na moom sëñ Asan, ndax baayam sëñ Omar moo ko wax ayyuhal murid, ak murid ak saadiqam leer na, ndax baayam moo ko adressé ayyuhal murid. Lu yomb la ci làmmiñ nag, waaye ak a jafe. Murid dafay gëm saxaaba yi ngeen gi yoon ca fonk sëriñam mel na dof ya, Ibrahima Fall, Uwaysul Qarni, dégg nga noonu ko sëñ Musaa Ka waxee na mbër yu mag yaa ngi roy leen, foofu lañ war a jaar. Daan na ko bokk gi nga bokk yow sëñ Asan, bu ci gestu kenn, bu ci xeemeem kenn, lu dul ku lay dolli ak mbëggeel ci Yàlla ak sa mbir yi sëriñ. Li bokk gi neex neex ñu bokk ñun ñëpp, kenn ku ci nekk ka ngay def naw la ci biir bokk gi na doon li sëñ Omar dénkoon sëñ Asan, mooy kan ki lay dolli cofeel ci suñ boroom, koo xam ne boo toogee ak moom da nga yëg Yàlla, da nga yëg sëñ Omar, da nga yëg sëriñ bi. Bokk yi kooku lan war di àndal ci bokk gi. Waaye koo xam ne boo àndee ak moom xeeb sa bokk gi wala xeeb askan wi nga nekk, kookee waroo ànd ak moom, waroo koo def nawle ak lu mu doon doon kilifa nag. Nan bàyyi xel dénkaana bi ak lu mu doon doon kilifa. Mu waxaat ko ne ko bul talal sa loxo yow sëñ Asan jëme ko ci luy waral yeddee nga ak gàcce. Loolu mooy lan? Lépp loo xam ne diine lislaam nekku ca, na nga ko moytandiku. Mbokk yi, léeg-léeg nga gis, nga dégg ci xibaar wala nangam ñu tudd kilifa wax ca leneen lu bokkut ak la tax ñu daan ko kilifa. Mu ne ko sa loxo bii yow Asan bu ko tàllal jëme ko ci loo xam ne day war a yeddaanga ak gàcce. Mbokk yi, loolu ñun njaboot gi ñoo ko moom ak jullit yépp, rawatina ñun njaboot gi. Fu mën a nekk ay sëriñ Omar la ñuy doon ak ay sëriñ Asan ak sëriñ Abdou, waaye waruñoo nekk yeneen i représentant yu dul yooyu.
Ginnaaw bi ñu représentant diine l'islam, nit nag bala mu laa naw, naw sa jukko, naw sa melokaan, bu xoolee say maam nan meloon, nga xam ne yaa nga jaar ca loola, foofa la lay nawee. Waaye ko fi bàyyi li fi sa maam nekkoon, te sa maam lan ko dénk muy alquran ak sunna, nga dem ci àll bi wala nga dem feneen topp sa bakkan, lu la neex def, lu la neex wax, ca naan man sama maam nangam nangam, yaa boole sa bopp sa maam, waaye sa maam boole ci boppam. Yaa boole bopp sa maam, sa maam boole ci boppam. Lii sëñ Omar dénk sëñ Asan, ku ci génn ci boppam te bokk ci askan wa ci bokk ñi bor gi, yaa ne yow ci waa Njóobeen nga bopp, waaye boolewul la ci biir. Kon nan tënku ci lim wax, nan tënku ci li wax. Loolu bokk na ci lim ko dénk. Bul tàllal sa loxo mukk jëme ko ci liy waral yeddaanga, bul jël loo moomut, bul dugg ci lu gàcce, lu la gàcce di fekk, dégg nga, bul def naka su dul noonu, ñu naan ca doomi sëñ baa ko def wala nangam. Moytandiku leen, maa ngi koy moytandikuloo sama bopp. Daal koy waxaat ne ko na nga soxla woo, na nga ànd ak, bul xeemeem kenn koo xam ne lu ñu dafa soxla woo ak jub ak ko gindiku. Ne ko àdduna ñi ñu nekk kër war la, alaa inna dunya garraar garrar la ayn xatta salaka sulukal asqiya. Àdduna war na Iblis ba mu sóobu sa yoon ya nga xam ne mooy yoon ya texee di. Bokk yi, àdduna amul solo. Lu fi waay mën a am, lu fi waay mën a xam, lu fi waay mën a nangam nangam, boo demee ci armée de fekk ku la ko ëppale. Bu dee mi ay million, boromi milliards nga fa. Bu dee ay dërëm, boromi dërëm nga fa. Ñi amul dara nga fa. Kon fii jërul damoo. Lu fi waay am bokkook say bokk, dimbale ci ña nga tane, ca xam ne bisa nga ñëw des na tëral ca armée ya. Te loo def, loo ci def woon lu am njariñ du la fekk. Sëñ Omar nee na àdduna warukaay la, ca war na Iblis. Na ko nag yow sëriñ Asan, ku ñëw ci yow ngir jëmmi Yàlla, na nga ko digal li Yàlla digle, ca tere ko li Yàlla tere. Bokk yi, kum mën a doon ñëw ci kër gi, donte ay milliards la xëpp, yow sëriñam bala faa jóge, na nga ko digal li Yàlla digle, tere ko li Yàlla tere. Bu ko bàyyi mu dem de. Jërëjëf, addiya ji ñëw na, waaw góor, ca gis ci jëmmam lu lislaam war a tànn, nee ko li du diine. Léeg-léeg nga gis ci taaliba yoo xam ne dañuy takki ceen ba ni seeni nopp, wate wate su bon, indi xaalis bu du jeex tuur sëñ bi. Sëñ bi naan jërëjëf waaw góor. Déedéet, bala ngaa ne waaw góor jërëjëf, ne ko lii nga comporté woo du diine lislaam, sa maam bëggul woon lii. Kon nee na ko ku ñëw ci yow ngir Yàlla, na nga ko digal li Yàlla digle, ca tere ko li Yàlla tere. Complexe warta am ci ab sëriñ ci digganteem ak taalibe bi. Bu nekku ca naka sa du noonu, nee ko ni nga nekk du noonu. Complexe war a am ci diggante baay ak doom, bu nekku sa ne ko du noonu. Waaye alal ji, àdduna ji, sëriñ buñ koy xëpp ngay am kersa ak rus ngir wax taalibe bi dëgg, ëllëg da nga ko loyoog Yàlla, ëllëg da nga ko loyoog Yàlla. Kon fu ku ñëw ci yow ngir jëmmi Yàlla, na nga ko digal li Yàlla digle te tere ko li Yàlla tere. Mu wax ci ne yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum. Sa Yomar fàttali na fi aaya de, ne yéen nit ñi dee leen jaamu seen borom. Kon fu waay mën a nekk, na nga góorgóor ci jaamu Yàlla. Mu ne ko al murid nag mooy kan? Murid mooy ki bëggul lu dul jëmmi Yàlla ja, mooy ki moomu dara, dara moomu ko. Kooku moo di am murid, kooku moo di ab taalibe. Idil murid laa yuridu fil murid ila al wusula naadiyan min al marid. Ab murid li mu bëgg mooy àgg ci Yàlla borom subhaanahu wa taala rek. Loolu it liñ ci tegg mooy ginnaaw bi nit ki amee kilifa gu mel ne kilifa gii ñu dénk dénkaana bii, ca ñu seere ak murid saadi xam, yow ma ñëw gannaawam doon ab sëtam wala ngay sëtaatam wala nga bokk ci askan ku mën a doon, royal. Ab sëriñ ñaar dong leen koy doyee, roy ak romb. Li nga koy roy mooy li nga gis muy mu di ko def ca diine lislam santaane ko, roy ko ca. Boo gisee mu def safaan loo xam ne diine santaane ko, romb ko jàll. Roy ak romb moo ne ci yoonu murid wii, moo ne ci diine lislaam ji, moo ne fa neen. Roy ak romb, lu baax la ñuy roy, lu bon dañ koy romb. Kon loolu nan ci bàyyi xel. Kon am murid amul dara lu dul jëmmi Yàlla ja. Am murid it day bëgg moroomum taalibeem. Yéen taalibe yi, na ngeen bëggante, soppante, wóolante. Kenn ku ci nekk jàpp sa bopp ne sa morom. Waaye bul jàpp nag man kat maa bëgg am, wala sama bopp rek laay ñaanal, wala sama njaboot dong laay ñaanal, wala nangam. Ab taalibe, ab murid di doxe loolu. Li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal ñëpp. Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi, bu ko neexoon ne man Yàlla inni, waaye inna nahnu Inna nahnu la wax, ñun Yàlla, ca Yàlla kenn la. Xam lu ko waral? Ak màggaayam a tax mu wax loolu. Ñaan boo bëggee mu nangu, da ngay ñaanal yépp. Kon nag lii sëñ Omar dénk sëñ Assane, maa ngi leen koy fàttali, di ko fàttali saa bopp. Na ko nag am murit day mel ni am néew bu ñuy sang, lam yàqu lam yefal, fu ko neex lañ koy jëme. Ndox mi tàng na, ndox mi sedd na, doo ko dégg, fu ne lañ koy jëmale. Loolu ñu bàyyi ci xel. Mu xamal ko nekk fu ngeen mën a nekk, bàyyi leen xam ne Yàllaa ngi fépp. Fépp moo ne ci Yàlla, waaye Yàlla nekkul fépp. Mbokk yi, fépp na ci Yàlla, waaye Yàlla nekkul fépp, waaye fépp a ngi ci Yàlla. Mu wax ko ne ko fu ngeen mën a jëmit, xam ngeen ne jëm Yàlla jàng fa. Mbokk yi, loolu mooy dénkaana bi. Dénkaana bii nag sëñ Omar dénkoon sëñ Assane, maa ngi koy fàttali ci bisub sëñ Assane bii. Képp ku fi jógee nga bokk ci njaboot gi wala nga di jullit, soo demee na nga ko jéem a jëfe te jéem cee dox. Lam mujjantale woon nag mooy ñaanam gu sell googu mu defoon tawassul ci sëñ Tubaa ngir mu ñaan la ko borom bi subhanahu wa taala: aya cheikhi wa ruuxi wa jannati wa junnati, ad'uka bi juudika wa karamika an taj'ala nasli dhakaran wa unsa min ibadillahi salihin. Yow sama sëriñ, yow sama pakk, yow sama ruu, yow sama lépp, sëñ Tubaa, maa ngi lay ñaan nga ñaan ña ma Yàlla ci sa barke mu def sama njaboot ñu bokk ca ibadullahi salihina ya. Loolu sëñ Omar ñaan na ko. Daa ci waxaan ne wa mimman laa yataaddat hududallah, nan bokk ca ña nga xam ne fa Yàlla wax yem leen fa la ni yem, waaye duñ ko jéggi mukk. Wa man yataaddat hududallah faqad zalama nafsahu. Yàlla moom fi mu wax yi ni yem leen fa, képp ku ko jéggi tooñ nga sa bopp. Ba mag nga daje ne sëñ Tuubaa de lakk na Tuubaa, Cheikh Ibrahima dana ma ne xeexee ma noppali man li yàq ñag bi bu juddee ci ñag bi nag, na ngeen fexe nag ba li yàq penc mi bu mu juddoo ci penc mi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab wa ma dhalika lillahi bi aziz. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمر كل أعداء تدر بنا قبل الوصول يا الله يا الله، وكن معيشا لنا من شر الحسد مع شر فم وشر العين يا الله، وشر الشر وشر القلق إنسي ومع الجن والضباع سوء يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين.